Dans le monde, l'homosexualité est toujours punie. Alhamdulilah, Sénégal ci la bokk, te Sénégal du ci génn illaa yawmil qiyaam. Lii ndokkel la bu communauté LGBT yi di ndokkelee Wally Seck ci travers ci Twitter, di ko jaajëfal, di ko béggee ci fit bu mu am, malgré que ñu ngi koy saaga, di ko xas, ci fësal seen ay couleurs, imposer ko Sénégal yi, ànd ak ñoom, défilé ndoo ak ñoom seen ay bëgg-bëgg. Lu tax ma tudd drapeau bi? Dafa am alxuraan bu ñu jël defar ko ci drapeau bi, tuddee alxuraan bi le noble Coran arc-en-ciel. Drapeau exact bu góor jigéen lañ ci def. Ci biir alxuraan bi, dama nekk di foo sama mbokk aadama moo ma ko jox pour ma gëstu ko. Imaam Diop won ko mbooloo bi, may foo di xool ne xaama jël yenn aayaat yi nga xam ne dafay wax ci asxaabu Lut, ci suratu Araf aaya 80 ba 84, suratu Huud, surat yooyu yëpp ma koy jël benn par benn di xool aaya yooyu. Nas bi ci lugatul arabiya laaluñu ko, waaye traduction française bi soppi nañ ko. Maanaam le sens dafa dellu ci jàngale boobu Ludovic waxoon ne góor jigéen araamul ci islam. Et il défend que Sodome ak Gomorrhe bu alxuraan tudd te Bible tudd ko, Yàlla alagu leen ndax dañoo nekk ay góor jigéen, waaye fen alag parce que ñu doon violer ay gan. Lii mooy position wu imam Ludovic Zaïk ak yeneen aïma yi nga xam ne dañoo bokk ci kuréelam. Lii lu grave la, lu grave la ñuy attaquer l'islam dans ses symboles. Ndax bu ñu fàtte ni islam, mun naa wax ni ñett kese mooy l'islam. Ñett yi mooy pilier l'islam. Bi si njëkk mooy alquran. Alquran bu ñu ko commencé attaquer, di am projet effacer yenn aaya, projet changer yenn aaya, projet réécrire le Coran, projet infiltrer le sens du Coran, mooy ko kon commencé nañu yàq alquran. Te projet boobu yemuñ ci, ñu ngi attaqué wale daara yi pour bañ nit yi mokkal alquran. Projet bu àndandoo la. Ñu jóge si alquran, attaqué yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bëgg ko dugal dans le programme de banalisation. Bëgg nañ théâtre, caricature, film yépp dañ commencé di jouer ay film fii ba 2100, parce que ñoom si 100 ans la ñuy xeex. Noonu la ñu defoon église bi. Fii ba 100 ans dañu liggéey si bëgg xotti xorma yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di ko caricaturer, di ko fontoo ak di ko tuutil ba jullit yi duñ ko nawati. Waaye ñetteel ba mooy jullit yi, il faut ñu amuser leen, foowe leen ba duñu talati seen diine, duñu talati seen islam. Oustaz Matar, dafa mel ni maa ngi si waxtu bi, maa ngi tuub di jégalu ci xaw a guddal bi. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiix, defal ñu taysiir, jaahi mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.